Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp. Dafa mbokk mu doon laaj ci wàllu tàndarma. Nee na dafa dégg ñu ne lu bari njëriñ la. Muy laaj loolu ndax wér na wala xam-xam andi na ci dara. Waaw, lu wér a wér, ndax lu bari njëriñ bokk na ci yi nga xam ne tey ci dundu doomu aadama ci la bokk. Xëy na fi ñu ne, waaye ku dem ca réew yu penku yu xonq yooyu moom bari na luñ koy jëfandikoo ci seeni dund yu bare bare bare. Te loo xam ne la it wax nañ ci lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci, am na it borom xam-xam yu bari yu ci wax. Waxuma dara, waaye alxuraan tudd na ko ba tàyyi, lam ca wax loolu it lu bari njëriñ. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne rek mooy tegtale bari njëriñam. Te it lu bari ferñeent la, ndax borom xam-xam wax nañ ci ferñeent yu bare bari yoo xam ne am na ko, ba tax na lu baax la ci yaram. Xeeti ferñeent yu bare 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 yoo xam ne nit ki da koy manqué, su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu day saafara. Wax nañ ne bis bu ne boo jëfandikoo juróom-ñaari doomi tàndarma nga xëy lekk ko suba teel, moo gën fuuf bis bu weesu ci yow. Bis boo ko mos a weesu boo xam ne lekk la ko rek, bis boobu gën ci yow. Bokk na ci ay njëriñam ndax day wàcce su loolu cholestérol boobu, diw bu bon boobu ci deret, te yooyu day indi jafe-jafe feebar yu bare bare ngi ni nga gis ñu ko tudd, loolu da koy def. Xeeti tension yeeg, xeeti def jafe-jafe wàllu xol yeeg, crampe yi ngay gis tànk yeeg mel ni lu xaw a saddak yi di sadarak, yooyu yëpp jafe-jafe boobu nga xam ne tey fële yooni deret ji ne bu amee fatt-fatt, surtout deret diw googu, loolu da koy def, te loolu booy lekk tàndarma da koy dindi. Baax na lool ci wàllu biir, surtout wàllu biir, surtout butit, moo xam colon bi la, moo xam beneen yeneen butit yooyu ba ci mbàq mi. Moo tax soo koy jëfandikoo dafa bëri fibre, ba tax na yu baree bari da koy aar, da lay aar ci wàllu seere, ba tax tawat bi ñuy wax hémorroïde mën na la ci dimbale ba loolu doo dal. Ba ci xeer yooyu nga xam ne tey mooy fat wàllu bil ba muy wextan boobu nekk ci foie bi, nga xam ne tey day tax muy li muy lekk graisse foofu day fat. Mooy da nga gis ñu bari ñoo xam ne seen point côté yooyu ci seen dënn ci wàllu ndeyjoor bi da nga gis toujours ñuy jàmbat day jam yu mel noonu, te fekk loolu sax waxuma ne lépp looloo koy waral, waaye am na ci yoo xam ne looloo koy waral. Kooku suy lekk tàndarma loolu da koy dimbale. Rawatina soxna yi nga xam ne nag tey dañoo bëgg njaboot, surtout ñi nga xam ne am njaboot da leen a yombul, ñu suñ koy jëfandikoo lu baax la lool ci wàllu njaboot, dana ko dimbale ba wàllum njaboot mën na am, surtout nag bu nekkee jigéen ñi wérul. Waaw, loolu day am jafe-jafe yu bare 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 yoo xam ne dana koy jànkuwante ci wàllu yu yaramam bi soxla. Loola na tax suy jëfandikoo tàndarma bis bu ne mu lekk ci juróom-ñaari doom, suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu day saafara. Ba ci ñi am doom sax, ñi am doom ba tey itam baax na ci trop. Baax na lool ci wàllu bëñ, ndax am na ferñeent yoo xam ne da ci nekk yoo xam ne bu koy jëfandikoo day dëgëral wàllu yax, rawatina wàllu bëñ yooyu. Ba ci xeeti tooke yi nga xam tey day nekk ci wàllu yaram, te yooyu muy indi yenn lakk-lakk yi nga yëg, yenn tàngoor yëg, tàng yi nga yëg, wet yi jam ak yu mel noonu, da nga ko yëg ci wet yu ne. Loolu sooy lekk tàndarma te bés bu ne mu lekk juróom-ñaari doom, loolu su borom mën na koy defal tawféex, ndax potassium boobu mu am ak vitamine C boobu mu am, loolu da ko baax na lool ci wàllu anémie. Ñi nga xam ne tey toujours dañuy ñàkk deret wala dañuy ñàkk yenn xeeti ferñeent yi lu mel ni fer ak yu mel ni vitamine B12 boobu, yooyu su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba wàllu ñàkk deret yooyu wala xeeti anémie néew doole yooyu mën na koy dimbale. Ba ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe wàllu yax, surtout nag nit ki su ëmbee di ko lekk. Ñi ngay gis ñuy am doom, doom yi am rink.
Loolu ngay gis seen tànk yi mel ni luy dëng noonu, yooyu gën a bëri jafe-jafe yax ñoo koy def. Loolu su fekkee léegi nit ki dafa am ba sax nekk jigéen wérul di ko lekk, loolu suñu borom mën na ko caa dimbale ba jafe-jafe yooyu nga xam ne tey mooy def wàllu tànk yooyu ci wàllu yax ba tànk yooyu di ñëw dëng noonu, loolu suñu borom mën na koy def ndax calcium boobu mu àndal, vitamine A boobu, phosphore bi, yooyu yëpp dafa baax ci wàllu yax. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy ñàkk appétit, léeg-léeg duñ mën a lekk, ñu koy jàmbat wala sax ñu mel ne ku dalul, waaw ku nekkul dal, ñooñu suñ koy jëfandikoo moom tàndarma ji baax na trop ci ñoom. Ndax ba tey potassium boobu nga xam ne da ko am, loolu da koy dimbale ci wàllu mu am yëg-yëg ci wàllu lekk. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy jàmbat léegi fatiguement général, yaram bi yëpp métti wala palpitation, xol bi tëf tëf, ndax loolu li ci gën a bëri ay xeeti ferñeent mën na koy def. Am na tawat yu koy def, waaye am na manqué yenn xeeti ferñeent mën na def loolu. Fu mu toll léegi lu mu def rek sonn, gaaw a sonn lool, boole ko palpitation, xol bi tëf tëf. Tax magnésium boobu nga xam ne da ko am ak cuivre boobu nga xam ne da cee nekk, su koy jëfandikoo loolu dañ koy dimbale ba yooyu du ko gaar. Ba tey ci wàllu rhumatisme, jafe-jafe wàllu yax yooyu moom itam su koy jëfandikoo, ndax waxoon nañ calcium boobu nga xam ne da ko am ak yenn xeeti ferñeent. Ba ci wàllu cerveau bi nga xam ne wàllu yuur, moo tax sax même ñi nga xam ne dañu bëgg xel mu neex ñu leen koy digal toujours ñu di ko jëfandikoo, loolu it ba tey baax na ci lool. Ba ci wàllu xeeti góom yooyu di feeñ ci wàllu der yi wala ci wàllu biir, bu tamit suñ koy jëfandikoo suñ borom mën na leen defal tawfeex ba loolu dina leen ci aar lu bare bari, ba loolu duñ ci am jafe-jafe. Ba ci wàllu kër gi nag, surtout wàllu kër gi daana néew kàttan yeeg yu mel noonu, ndax vitamine A boobu ak beneen ferñeent boo xam ne mu ngi ci boo xam ne day dimbale wàllu ñi nga xam ne dañuy néew doole, ba tax na suñ koy jëfandikoo suñ borom mën na leen defal tawfeex ba loolu day saafara. Ba ci ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu gis-gis, surtout loolu ñuy wax bémpén, nga xam ne bu guddi jotee léegi duñ mën a gis bu baax, ndax vitamine A boobu nekk ci dafa baax lool ci wàllu bët, baax lool it ci wàllu der. Ñi nga xam ne tey toujours seen der yi day waxu, seen yaram yi day wow, surtout di def ay xollit ak yu mel noonu, buñ koy jëfandikoo ba ci seen bët yi, Yàlla mën na leen defal tawfeex ba loolu lay saafara. Ba ci ñi nga xam ne tey dañoo am jafe-jafe ci wàllu lekk mu rees, loolu itam buñ koy jëfandikoo, ndax vitamine B1 boobu maam tax na buñ koy jëfandikoo moom tàndarma jooju Yàlla mën leen defal tawfeex ba loolu day saafara. Ba ci ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu karaw, karaw yooyu du ruus wala bët yu sonn, xoole ba sa bët sonn yu mel noonu, wala sax jafe-jafe yoo xam ne day am ci wàllu bakkan wala gémmiñ, ba ci tuñ yooyu di fet di rocce ko fet feti, yooyu yëpp bu koy jëfandikoo tàndarma jooju, ndax vitamine B2 boobu mu am tax na yooyu yëpp da ko ci aar ba jafe-jafe yooyu su koy jëfandikoo ba tey du ko gis. Baax na lool ci ñi nga xam ne ba tey dañu am jafe-jafe ci wàllu der, waxoon nañu ndax am na xeeti vitamine yu ci ne yoo xam ne day aar wàllu der ba bu koy jëfandikoo xeeti rocceeku yooyu mu gis wala lakk-lakk yooyu yëpp suñu borom da ko ci defal tawféex ba loolu day saafara. Ba ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu noyyi, moom itam suñ koy jëfandikoo suñu borom mën na leen defal tawféex ba ci jafe-jafe wàllu biir yooyu, comme ñi ngay gis xale yi noonu seen biir yi ne fodd noonu mel ne biir yi kese la ñu doon, yooyu yëpp am na ay xeeti ñàkk vitamine yoo xam ne ñoo koy def, suñ koy jëfandikoo loolu Yàlla mën na leen defal tawféex ba loolu day dañ. Ba ci ñi nga xam ne sax dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu deret, loolu buñ koy jëfandikoo li ci ëpp su fekkee globule rouge yooyu dañoo néew doole, su ko néew wala sax ñu néew doole, bu koy jëfandikoo moom tàndarma Yàlla mën na koy defal tawféex ba loolu day dañ. Tax ba ci ñi nga xam ne ba tey dañu am jafe-jafe li ma waxoon wàllu bëñ, wàllu yax, ndax vitamine C boobu ak acide boobu nga xam ne tey da ko am dafa bari lool ci tàndarma, ba tax na bu koy jëfandikoo Yàlla mën na koy defal tawféex ba lu baree bari ci wet yooyu. Ba ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu acide yooyu nga xam ne day am ci wàllu biir, ndax toujours nga gis koo xam ne estomac bi mooy jàmbat loolu la, géex yu forox yooyu, dënn bi lakk wala muy tàng te dara def ko lu muy acide yu bari yooyu, kooku itam buy jëfandikoo tàndarma suñu borom mën na ko ci defal tawféex ba loolu mën a dem ba saafara, ndax ferñeent yu bari yu mu am ak potassium boobu nga xam ne da ko am, loolu da ko ciy dimbale ba loolu. Ba ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu siiñ, xam ci wàllu siiñ Muy nàcc ak yu mel noonu, te loolu ñàkk yenn xeeti ferñeent yi dana koy def ak yeneen xeeti tawat sax, waaye su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex moom tàndarma jooju ba loolu da koy saafara. Ba ci ñi nga xam sax dañu am jafe-jafe ci wàllu suux muscle yeeg yu mel noonu, ba ci wàllu cartilage yi diggante ñaari yax yeeg yu mel noonu, ba ci sax wàllu yaxu digg gannaaw boobu, yooyu yëpp bu koy jëfandikoo, ndax vitamine yenn yooyu nga xam ne tey da koy soxla, bu koy jëfandikoo loolu suñu borom da ko cee saafara. Ba ci wàllu foie bi sax da koy dëgëral, ba tax na li muy liggéey muy segg boobu muy segg ak yooyu muy denc yenn xeeti ferñeent yi nga xam ne da koy liggéey di ko jox yaram, loolu su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex, ndax magnésium boobu nga xam ne léegi moom la tàndarmaam day aar ci yu baree bari yuy attaque cër yooyu di ci indi yeneen. Baax na loolu ci wàllu neer yi mu sadit yi, surtout ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu sadit, moom tam ñu ko boolee ci li ñuy lekk di ko jëfandikoo moom tàndarma boobu, Yàlla mën na leen defal tawfeex ba jafe-jafe yu yëpp mën naa saafara, ndax wàllu calcium bi nga xam ne am na ko ak wàllu fer boobu lu baax la lool ci wàllu yaram, ba bu koy jëfandikoo yu ci jafe-jafe yu baree bari dootu ko. Kon gis nga ko lii yëpp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xëy na tënk la, waaye comme ki doon laaj day laaj ndax njëriñ, te li la xamal ni sax njëriñ mooy léegi la, waaye bu njëkk même mag ñi fii, te loolu ñu ngi ko jëlee ci fu wér, gune bu amaan bu gonewaan jamono rek la ñuy njëkk a dugal ci gémmiñam gi muy loolu tàndarma. Tàndarma lañ daan riij ba mokk, te loolu ci jamono yonent bi aleyhi salaatu wasalaam daan nañ ko jëfandikoo, moom la yonent bi daan def, comme li ñuy wax ni toqental ni mag ñi loolu lañ daan def, tàndarma la ñuy kii ba mokk ñu laal ko ci gémmiñ gi ngir mu njëkk ci biiram. Te loolu ndigal la loo xam ne Sayyidina Maryama alayha salaam bi mu amee doom Sayyidina Isa alayhi salaam, gis nga la ca xew ak yooyu yëpp, ndigal ko Yàlla digaloon mu dem ci ëkkuk tàndarma gësam ko ba mu wadd ay doom mu di jëfandikoo loolu. Lu bare bare li ci borom xam-xam yi wax, natt ko ci xeeti xam-xam yu bare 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 yoo xam ne ak njëriñ yoo xam ne lu bari njëriñ la loo xam ne moom tàndarma. Kon loolu rek war naa tax ñu fonk ba ci soxna yi nga xam ne tey sax dañuy am jafe-jafe ci wàllu nekk jigéen wéral ba noppi tey gis nañ baax léegoo-léeg mu am, te loolu day lu mel ne day tànq, ndax da nga gis ñu di ko def ba noppi léegi subaa nag dinañ dem ba ci seen weer sax te duñu am doom, mu mel ni da ko jàll, ndax léegoo-léeg nga gis ko dem ba 9 10 ba dixième mois sax da nga gis ko fa, wala 11 sax da nga gis ko ci yegg. Te loolu yëpp li koy def mooy tànk boobu ñoom ñi li ñuy wax biir yu tànk, loolu tàndarma lu ci baax la lool. Su koy jëfandikoo moom Yàlla mën na ko defal tawfeex ba loolu mën na ko bañ yëg. Maanaam saa su ne mu peese kilo rek, bis bu ne mu jël ci juróomi doom wala juróom-ñaari doom di ko jëfandikoo. Ba ci nit ñi sax wax nañ ne am na ñuy wax ne bés bu ne boo ci yéeyee juróom-ñaari doom yii ñuy wax nii yëpp, nga xam ne ñun suñ gëm-gëm di ko jàmbat ay cataki ay dañ maa ja liggéey ak dañ maa nangam ak rab ak yu ma xamul yooyu yëpp, nee nañ bis boo ko ci jëlee dootoo ko gis, yooyu doo ko gis, ndax ba tey mu ngi ferñeent yoo xam ne yu garaaw yu xorom yoo xam ne boo ko nit kee lekk day jaar sa diggante yooyu nga xam ne ñun duñ leen gis te ñuy gis. Soobaa nag loolu day jaar seen diggante bu ñoom itam dootuñ la mën a teg bët, wala suñ la gisee dootuñ man kaara liñ mënoon ci yow. Loola suñ borom def na ci tàndarma kiimaan goo xam ne loola day jaar seen diggante ba dootuñ la mënal dara. Kon gis nga ko yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax kiimaan la yu mu ngi ci tàndarma boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Même nga tey xooj ko jël tàndarma noonu rek juróom-ñaari doom yi nga xooj ko moom franc nga xëy naan ndox moom rek yooyu doom la, loolu rek dana def njëriñ yu bare bare bare, lu bari nit dana ko yëg ci yaramam bi, te su defoon loolu ab diir une semaine rek traitement dana gis lu bare bare dootu ko yëg, ndax yi ci bëri bëri nit di ko jàmbare yenn xeeti ferñeent yi mooy manqué ci yaramam mu di yëg yu mel noonu, waaye su ca delluwaatee rek dootoo ko yëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bi di PSA Tech. Bu leen fàtte partager vidéo yi ngir ñépp mën cee jariñu.